Pawlish Mbaye, ginnaaw bu ñu jógee ci loolu, ku xam Pawlish Mbaye xam ko ci digganteem ak Wally Seck. Wally nekk sa frère, nekk lépp ci yow, kenn dootu ko naataam la. Tey mu jël nit yóbbu ko ci dëkk bi nga xamante ni tey ñëpp a fay rêvé pour dem fa, muy Makka, muy Aïda Saliou ak Moustapha Dramé, seen coow li nga xamante ne amal nañ ko temps yi ci benn télévision.
Laal nga fu sali.
Wax ji bari, coow li bari. Moustapha Dramé ni xaalis bi ñu yóbbee soxna Aïda Saliou, xaalis bi lewul. Yow loolu nan nga ko?
Xam nga man awma fit du ci offensé parce que Dramé damaa yóbbuwoon police. Te police yi xam lu ñu ma njëkk a wax, diffamation lañ ma njëkk a wax. Bu dee turu turam ci Moustapha Dramé, diffamation loolu bon, waxaguma lu ñaaw ci moom. Damay tàmbali rek. Aïda Saliou moo jógee Màkka. Ok. Màkka dafa nekk loo xam ne lu
Ñëpp a fay rêvé dem. Macha Allah.
Màkka nekkatul lu ndaw. Màkka du lu ndaw. Waale yéenam la def. Ak mën-mënam. Dakaa def. Bu yóbboo Màkka nit rek génn ci ay responsable am, parce que yóbbu na la Màkka. Dina la jox nga gàmm, dina la jox nga nganale. Def na devoir am. Ñeneen ñi wax yëpp Waly yëgu ko. Te ñaari sëriñ yi wax, ñaari sëriñ ñooy xuloo. Te sëriñ si seen bëggante du bari. Du dëgg. Kenn xamul suba kuy dem safara wala kenn xamul kuy dem àjjana. Yàlla rek moo xam. Du dëgg.
Ñu ne xaalis bi lewul parce que xaalisu musique la.
Waaw, fii moom li lewul ba xaalis fii lewul bariwut. Sëriñ si seen xaalis a ñàkk gën a lewe di ñoom. Sëriñ si seen xaalis a gën a ñàkk lewe di, muy sëriñ bu góor beeg, sëriñ bu jigéen beeg, sëriñ bu xale beeg, sëriñ bu jànk beeg, sëriñ bu paa beeg, sëriñ bu liir beeg ak i sëriñam. Am na sëriñ yoo xam ne waxuma nag kilifa diine yi, waxuma ñoom, ay sëriñ normal lañ. Duma ci balaame kenn. Duma ci wax kenn, mais xaalis bu lew moom suñu borom a ko xam. Yàlla rek moo xam li lew. Li yóbbu nit àjjana Yàlla rek ko xam, li yóbbu nit safara Yàlla rek moo xam. Ñii kàcc tamit Yàlla rek a ko xam. Mais sëriñ si nañ woote jàmm seen biir. Li ñuy def ne amul sens, ñoom dañuy dee ñoom ñëpp. Te ñoom ñëpp buñ dee ci ñu deewaale ci lii, ñoom ñëpp Yàlla safara leen yu far fos. Di xuloo xuloo jàmm amul sens, di wax waxu jàmm amul sens. Nit ki da ngay wax sa wax, mais jour ak jour dañuy nekk ay xarit. Sëriñ ñoo nekk ay xarit ñoom ñaar, seen wërsëg gi Yàlla ku ne fu ne la koy jaarale.
Ku nekk ak sa wërsëg.
Ku nekk sa wërsëg. Moustapha Dramé wërsëgam. Sëñ kiiw Saliou wërsëgam.
Aïda Saliou.
Aïda Saliou wërsëgam. Mais waxante lu ñaaw kenn dootu leen nawloo. Kenn dootu leen jox cër. Nañ siqi jàmm parce que jàmm la, jàmm la fi lépp xam. Léegi sëriñ si ñoom dañoo mel ne ay wujj ñi ay jabar ay wujj, dañuy xuloo si chaque fois sëriñ bi génne maa mën, kii génne maa mën. Te ñoom barki salaatu ala nabi, man mi maa lépp xam-xam, billahi wallahi maa def xam-xam.
Ab xam-xam sëriñ si.
Ak ma nii ñu jàppoon nii maa lépp xam-xam. Barki alxuraanu karim nii nañu ko te jàmm seen biir. Te ñoom ñaar ñaari paa la. Du ma ci offensé parce que xale laa.
Ñaari paa.
Waaw, ñaari ay kii mère la, kii paa la, du ma ci offensé, naa leen bàyyi ñoom ñu xuloo seen biir daal. Parce que fee brigade recherche, xam nga lu ma njëkk a wax, diffamation. Waaw, moo tax ma ci offensé daal. Wax ko jàmm daal, loolu ma njëkk a jàngal. Waaw.
Diffamation.
Diffamation.
Foofu jour bi ñu la njëkkee yóbbu foofu, nan nga dundee loolu?
Daa mel ne ko, damaa mel ne ko sa premier bisu bàmmeel.
Te premier bisu bàmmeel, noo ko dundee, Pawlish?
Te policier yi bu la jàppee, li gën a garaaw, da lay romb, kenn xamul lu lay romb. Vif vif, te doo gis ki lay romb. Laa ilaaha.
Mosoon nga xalaat ni jour dina jot bañ yóbbu la foofu?
Waaw, parce que boo nekkee ci dëkk di wax lu rëy, di def lu rëy, di xew lu rëy, di sol lu rëy, di dawal lu rëy, bés mën na ñëw suñu borom def la lii, parce que Yàlla rek moo xool ay nattam. Waaw, boo nekkee ci dëkk moom xew ba at day tukki jomboo ci police, parce que police dafa sari sax, mais bu la fa yóbbu na la wax, na la fa lu leer yóbbu. Loo xam ne doo tiit. Kun fa yóbbu nga tiit, nga def ak nga ñàkk a def ak waaye allo, ça va monsieur, ci convoqué 18 heures gendarmerie kii. Non, loolu boo nekkoon ci sa kaw la si daba di Da ngay jóg ne la ne ba ne bébé lu ma def, Yàlla kay ñoom la may loolu.
Da ngay jóg. Macha Allah.
Allo, ça va, kooku la monsieur ma kii bu leen la monsieur rek police la. Ça va, je suis convoqué.
Ñu la defee noonu, noo def, noo def?
Alhamdulilah, ci dama doon fekk barke Serigne Fa doon fekk may entraîné ci géej gi, bu tombé ak àjjoo may entraîné ci géej gi, damay doon rek sama téléphone sonné, ma ne allo, ñu ne ma ça va, kooku la Abdoulaye Mbaye, ma ne waaw, ñu ne ma.
Ñu jaar ci direct tur bi.
Barke Serigne Abdoulaye Mbaye, ma ne ko waaw, ma ne je suis convoqué brigade recherche, ma ne ko la laa def, ñu ne ma ah xamuñu loo def, boo ñëwee kii ma dugg ci ba ni ma gëj a sangu géej, ma dugg sangu juróom-ñaari ndox, may ñaan Yàlla yaa naa fi lab benn yoon, parce que man maa rek la police yow.
Kenn.
Du ko nettali sa noonu.
Maa gën a ragal ku ñu yóbbu police sa noonu la.
Billaay, dëgg la.
Man dama fa yóbbu doomu aadama. Barke Alxuraan, boo amee la ay milliards dama la yóbbu.
Dëgg la.
Billaay wallaay.
Mu nekk loo xamante ni nekk na ci lu la gën a sa àddina.
lu ma gën a marqué Moo tax ku ma yóbbu police bàyyi naa ko. Waaw, ma xeetoo yow de. Waaw, barke police dafa rëy yow. Ñi fa nekk yal na Yàlla génne xel mu dal. Ci darajaay Seydunaa Muhammad.
Yéenewu leen ko.
Yal na Yàlla génne fëgg seen bopp. Ñu li leen dal mu bañ leen a dalal. Police neexul yow, heure bi tëdd nañ. Oh.
Ndeysaan. Pawlish, taba tey ci kaaw li nga xamante ne mooy Mariasine Maysa Bigué, Maysa Bigué Mar, ñi gis dimanche bi passé ma samedi soirée, am na nit ku ñëw taxaw battre Wally, mais waaw, faux billet. Loolu nan nga ko mën a jàngatee tey, nit ku taxaw ci kaw chaîne am di way, nga ñëw jël xaalis bu bon yëkkati ko jox ko ko?
Kooko bon.
Loolu tuumal la wala lan la?
Kooku daa bon, xaalis bon. Kooku dafa bon, xaalis bon.
Est-ce que bëgg battre jar na loolu?
Du bëgg battre, bëgg a toroxal Wally. Parce que Wally lu mu laal ñu am luñ ci def. Bëgg koo toroxal. Waaye Yàlla du ko toroxal parce que Wally du seer, xam na lépp. Yàlla li ko nit ba Yàlla wax ko loolu ba Yàlla ya Wally sax moment boobu dafa baax, man xam naa Wally ni mel. Dana ko toroxal ci kaw seen bi. Barki
Est-ce que xam na ki ko jox?
Wally doful de. Boo jëlee intention ñooñu dina bëgg intention yàqal ko, Wally yàqagul.
Mais Pawlish, est-ce que loolu tamit nag daray àddina jar na ko, nit ku nekk ci yoonam di dem?
Waaw.
Nga ñëw fekk ko bëgg ko yàqal ba mu jaral la nga jël ay faux billets di ko baatare bëgg ko indil problème.
Léegi nit ñi pour yàqal la sax loolu gën a nit ñi pour rey la sax mu ñu Sénégal daw ñu bon. Daw ñu xam ay meko, ay hypocrite la, danoo bon lool lool lool, danoo bon. Am ñoo xam ne baaxuñu, ay juif lañ. Am ñoo xam ne baaxuñu, Fatou Mbaye. Am ñoo xam ne baaxuñu de, billaay wallaay Mbaye. Yow am na ñoo xam ne li ñuy def ni sax yéene ñu ko déjà. Man sama xew bi dafa yàgg yaa après ay 7 ans maa ngi ci
Fi nga xewee ak léegi.
Ay 7 ans maa ngi ci
Kii day rey rek.
Ay 7 ans maa ngi ci game bi ba tey maa ngi ci ba tey xewee gu ma du dëgg ah. Xam nga loolu Yàlla la.
Te amoogoo tamit ku la remplacer.
Kenn du ma rafet parce que booy dama leen gën a intelligent. Man nee naa dama booy dama leen gën a muus, dama leen gën a xam àddina, dama leen gën a intelligent. En plus dama leen gën a réew. Fatou, réew da ci jeu, intelligent da ci jeu, coquet da ci jeu, jantal da ci jeu. Fatou, billaay wallahi mun naa dogo ak ma suul sama ndey ak sama baay. Li tax tuma xew yi, Fatou, dama ree ba daf Fatou ma intelligent ba daf.
Ay Yàlla.
Fatou, waxal la ma jantal ba daf. Loolu boo ko amee doo xewi sa àddina parce que li ma boole ma bari: jantal, attirant, mignon, sexy lady, neex, jantal. Kon du ma xewi, Fatou, ba pare intelligent. Lii booy def ma leen ko dàq. Moo tax journaliste ci télé yi duñ ma gaaw a dab parce que dama leen gën a intelligent. Moo tax kii xewi na, kii naan rang anamu léegi muy jaay kew.
Ah, pël bi mi ngi xew ba tey de.
Fatou, ni waa dëkk bi benn dof du fi xew. Barke salaatu fa dama leen gën a yeewu te xam ne nuy dee xew. Léegi pël bi léegi dina jàpp ni bu naggee doon wàcc mooy tey.
Mais pël bi bësam dafa gaaw a wàññeeku wala nan nga ko gisee?
Maa ngi woon Europe te waxoon naa ko su ma ñëwee ngay xewi rang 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 lan la mën a tee. Léegi nag dama la bëgg ubbi bitig moom 10 000 problème, loolu laa décidé ah.
Ubbi leen boutique.
10 000 problème, dama bëgg yow pël nga. Kee pël la, dama la bëgg ubbil bitigu soow ngay jaay nju nekk cere. Parce que 10 000, 10 000 loolu doon jaay Fuuta, barke Rasulaay cere. Ñu ne ko dëkk ba am rab, dëkk ba am concert mu rab rablu ba ñëw Sénégal. Léegi nag delluwaat nag seen dëkk, nit ak la mu mën. Pël liñ ko xamee, boo ko tooñee mu jël jaasi gor la. Boo ko wayelee, bu amul lu mayee dagg loxo bi may la, bu amul lu mayee dagg xuuru xar may la, wala may la nag, wala may la bëy, wala may la soow, wala may pël loolu la xam. Pël xamul comédie. Pël loo ko gis, pël dafa sévère. Pël faskaam la xam ak liggéey. Pël loolu la xam. Instant kii naa rang rang ci taw ci waroon na jaay xar, mais xamul lu mu liggéey ndax succès dam na ko mu foog ne mën na yem dëkk bi. Léegi xëy na est-ce que dina ko jëg parce que succès gi nit àttanu ko. Moo jàpp ne bu àdduna doon wàcc tey.
Mais dama fort ci wéyu bay ni gars yi nañ doon signaler compte am. Ba ñu bloqué ko.
Bu ñu signalé woon seen waa kër sax day xewi. Soo la xamoo xew yow maa ngi dëkk bi seen waa kër bu ñu ko signalé woon, bu ñu signalé woon ñàkk signalé seen waa kër day xewi. Loolu mu dëttee kenn rang rang mooy kii rang, loolu la mën a rang rang muy kii muy màjj ma luy màjj màjj lan mooy màjj màjj lu mën a tee. Li ma lay conseillé, yaro nu mu tudd, yaro nu mu tudd?
Man xaw ma sax turam, noo koy gis. Samba Ka.
Moo tax ndeysaan, moo tax xew moo tax xaw ma sax seen tur yow. Samba Ka, li ma lay ñaan, nit du bàyyi yoonam, nit du bàyyi li man waxi dox mooy sama yoon, loolu ma ñëpp xamee. Dama nga jaay cere wala nga jaay woggu wala Wala nga ji.
Yaa ngi tooñ de, Ouzin.
Wala nga lakk yàpp.
Kii Pawlish. Waaw, bàyyi naa sa doomu nday la.
Jaayi wala nga dem jaayi soow pir wala njóor ni wala nga rat xar wala nga rat xuur xar di ko jaay. Li
Muy rat lan di ko jaay?
Ah, xuuru xar yi. Kaf dafa am fu mu yem. Kaf Sénégal la fekk baax. Fi ba nga ñëwee ñu invité la xësa manqué la nga wiiri koñ nga yuuxu ñu yóbbu la waa Tigo waa kii la waa Wave nga wiiri ko ba yow ba nga wiiree wiiree métti rek laa xam ne doo ñëwaat Sénégal parce que Kolandé dugg na la fa ak sànni.
Ah, mais lekk na ci xaalis de.
La moo ay 100 000 xaalis.
Ah, 100 000.
Waaw, 100 000 sa samba kat 100 000 samba kat baax na yow. Ku doon jaay njóor nit ci 1000 francs amee 100 000 du kontaan ba baax na.
Mais Pawlish Mbaye, nan nga gisee jeunes yi en tant que jeune tey li ngay gis tey ci volet bi?
Volet yow woyu agressif, bandi, volet, imbécile. Bugguñu lu baax, bugguñu seen yaay lu baax, bugguñoo teral seen yaay yi, bugguñoo teral seen papa, seen maama bu leen teral, topp ci lu bon muy volet. Volet nag dama ci bëgg a wax lu doy waar tey.
Da nga ko mës a jël?
Mosuma ko jël. Man samay sóolu bopp laa yor parce que boo ma gisee damay am ay daaj parce que xeew daaj la, mignon daaj la, jantal daaj la, sexe daaj la, neex daaj la, samay daaj bopp laa am.